Li leen rey du état de. Wax naa la ko fii, sont victimes de la digitalisation, ils sont victimes de la nouvelle ère de communication bi nga xamante ne moom moo nekk di am. Aujourd'hui, les réseaux sociaux font un travail formidable que les médias classiques ne font pas.
Extraordinaire.
Extraordinaire.
Oui.
Extra Extraordinaire yoo xamante ne ñu ngi ko fiy def.
Extraordinaire.
Ñoom la ñuy gis bu lépp nëbbatoo, ñoo koy feeñal. Ñoom ñoo nangoo wax yenn kàddu dëgg yi. Souvent nag réew mi, boo dee wax dëgg, ñu ne la: "Oui, toi journaliste Pastef nga."
Merci.
Mais dëgg du romb ay nopp. Gis nga ñi nekk ci état bii, bés bu nu noppee def dëgg, bu boobaa dinañu xam ne fii journaliste Pastef amu fi, journaliste bu dëggu rek a fi am.
Tigi.
État bi fi nekkoon dañ doon def lu leen saf, jàpp journaliste yi, dëpp ñu ba ñu mokk. Ñu bari ci ay journaliste fii ñemeetu nu woon wax. Ñenn ñi am fitu continuer di wax, ñeneen ñi am fitu wàcc ci suuf di braver ay interdiction, di braver ay grenades lacrymogènes. Journaliste en temps de manifestation war a làqatu ci ginnaaw force de l'ordre. Waaye yow force de l'ordre bi, yaay xool ngoone ba mu neex la, mu leer na la ni kii Ngoone Saliou la, nga ne ko tuy dóor ko ci ay tànkam. Boobu ba léegi ñoom ils étaient silencieux, ils ont gardé le silence pendant toute cette période. Ah, c'est maintenant qu'ils ont décidé de l'ouvrir. Man, je ne soutiens pas des actions yoo xamante ne ba ma lay soxla pour nga xeexal ma, xeexaloo ma, doo toog ba xaar tey nga bëgg ma xeexal la, ma di la xeexal. Man, je ne porte le combat de personne. Combat wu dëgg rek laay mëne. Ku may xaar ci ay yëfi caaxaan, doo ma fekk au rendez-vous.
Merci madame.
Très bien. Ngoné, ndax jàpp nga ni journée bi ñuy xaar ëllëg am na sa raison d'être?
Waaw, am nañu ko jàpp de, waaye man jàpp moo ko, parce que daanaka booy xool liñ ci war a wax yëpp, mami da ko wax, résumé ko. Ban presse mooy nekk, ban mooy def journée sans presse, ak lan moo ko tax a jóg? Ñaar yooyu dafa am jàngat yu am solo. Man mënuma concevoir seen daanu gi ñu nekkee nii, régime bu bees ñëw rek, ku ci nekk daal dina say kees dafa dëpp. Kon war nañ mën a jàngat ñii fa leen daan jëlee ay fonds, ak lan moo tax tey jii ñu ne yoratuñu waaye mënuñoo fay impôt. Ñaata at nañ passé fi? Est-ce que jooytu gii ñuy jooytu ba ki Demba Ndiaye mës nga ko dégg? Déedéet. État dafa dem, état ñëw, ñu commencé jooytu. Pape Ali bi ñu ko jàppee, maa ngi mi ngi koy wax léegi, bu ñu daan wootee seen rassemblement yi, ndeysaan Ibrahima Lissa Faye bokk na ci ñi gënoon sonn. Daawoo fa gis ay journalistes yu bari. Xam naa boobu nag dafa amoon ñaari part journaliste bu mu nekk fii ak yeneen yoo xam ne dañoo nekk feneen. Suspension Walfadjri bi Moussa Bocar Thiam daggee seen signal boobu, ana presse bi? Wala Walfadjri bokkul ci presse? Presse en ligne bi, yaakaar naa nag ñoom war nañoo mën a am jom ba keccat leen ci. Nee ma lu tax? Nee ma lu tax?
Lu tax?
Bi ñu fi restreindre les données, te ku ne xam na presse en ligne lan lay liggéeyee, ay données.
Ci connexion.
Connexion. Munoo bind, munoo live. Boobu ana presse bi fi nekkoon? Est-ce que déggoon nga leen ñu wax ci? Wala boog ñu dañoo bokkul woon ci presse bi, jàppee wuñu woon ay presse? Te la ñu mën a reconnaître dañu ay presse, dañu bay contacter nit ñi naan leen bu subaa bu leen bind wala suba dañuy def journée sans presse. Bokkuñu.
Ah, wala la.
Dañuy liggéey. Xam nga lu tax? Nit koy jàppale mooy ku la jàppale. Nit koy bokkal combat mooy ku ngeen bokk bëgg-bëgg wala ku ngeen bokk yéen ñaar li ngeen di xeex. Tey xam nga ñoom li ñuy wax, seen ay compte bancaire dañ koo bloqué, lépp wàllum koom-koom la, xaalis. Rupture unilatérale illégale contrat public yi, gel de paiement, loolu lañ fi wax. Man gisuma leen loo xam dañ ko wax loo xam ne pour intérêt public la. Lépp seeni poosu bopp moo leen fi tax a jóg. Kon lenn nag day am, dafa am ku nekkoon seen ginnaaw di leen jox, wala dafa am leen lu ñu doon def ngir bañ a fay impôt. Impôt bi moom dañ koy fay par force. Ñoo fay ay agent impôt domaine, ñoo leen fal, jël kenn ki def ko premier ministre, jël kenn ki def ko président de la république. Kon da ngay fay impôt. Leen nag moo mën a am amagoo globalité bi. Da ngay xool fii ni leen toog di waxtaan, nga waxtaan ak ñoom ne leen nañ la ko dagg-daggee nii ak nii nga ko mën a fayee. Ba ñu fiy matte journaliste fi di leen doo bu metti woon loolu. Loolu moo gën a mérité def journée de la presse. Xam nga lu tax? Sa àq ak sa yelleef lañ la xañ ci foo xam da nga am sañ-sañ exercer sa métier. Dégg nga ku ci wax ci patron de presse yi, Pa Ousmane ne tey dañuy oote nii day xeex bi nañu def journée sans presse. Pourtant am na ci koo xam ne ñun ba ñu demee Ziguinchor moo demoon na ñun ñii di laajte kan moo ñu yóbbu, ndax Pastef fa ñu yóbbu. Bokk la ka demoon ca ministre ba di boole naan dañ leen jëndal billet. Ci patron de presse yi laa lay wax. Am na ci ku jigéen koo xam ne toog na di laajte sans limite kan moo leen jëndal billet ñu mën a dem Ziguinchor pour couvrir manifestation yi. Est-ce que ñoo bokkoon intérêt? Kon kooku bu ñu waxee ñëw leen jàppal ci xeex dana ci wet de. Te dañ ciy wetee noonu lañ ciy wetee ci askanu Sénégal, parce que ñu bàyyi nag wax dëgg Yàlla. Yenn yi bu dee ay journaux jëndatuñ ko de, li muy yomb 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 yomb. Am.
Am na ñoo xam ne liiratuñ ko. Am na ci yenn télé yoo xam ne nit ñi seetaanatuñ ko. Li mami di wax naan réseaux sociaux yi dañuy jouer rôle bu important. Parce que dara dina xew léegi ñu détaillé ko, jox la la bonne information, doo toog di xaar lay génn suba. Mu yenn ci journaux yi. Journal kenn ko xeexee. Organe de presse kenn du ko xeexee. Tey intérêt bi nga xam ne mooy tax ngay def journée sans presse wala mooy tax nga kii, day fekk mu nekk intérêt boo xam ne ci sa corporation la. Mami wax na léegi du nangu kenn ku taqal der wala kenn koo xam ne dafay xeex wàllum journaliste. Loolu mën naa ko d'accord, parce que yéen a bokk corporation, yaa ngi koy préserver, yaa ngi xool. Yow tey ñu ne la fayal impôt, yow ah yow ña ngay liggéeyloo ci sa organe de presse, ci ñenn ñi ña ngay jooy retard de salaire.
Est-ce que waroon nañ xaar ñu leen di wax ñu fay impôt déjà?
Waaw, niñ ko ni leen ko waxee nag, daf leen bett, xalaatuñ ko woon. Li bett ñoom ma jàmbal bett ñeneen ñi ba ñuy jëfuur moo leen bett ci ni mu demee nii. Xam nga nag lii ñëw nii Yàlla la de. Li fi andi Jomaay ak Sonko du ñoom de, Yàlla moo leen fi andi teg leen fi. Parce que boo toogaatee di xalaat quelques mois ci ginnaaw lu jot a am, quelques jours ci ginnaaw lu jot a am, ba jékki-jékki Jomaay ak Sonko ne jameet, choc boobu noonu, choc émotionnel, mais choc bu brutal la. Ngay def effet. Comprendre nga fi may waxee? Léegi nag yow fayoo impôt, ñi ngay liggéey fayoo leen, yow oto bi ngay dawal rek bu ñu ko doon évaluer ci yenn patron de presse yi, ñaata million lay jox? Foo ko jële? Ku la ko jox?
Jar na
En guise de lan? Am sa bateau, am sa immeuble, di tukki dem di ñëw, ki ngay liggéeyal mënoo ko mettre dans de bonnes conditions, nga ne da ngay xeex. Ñun bu subaa ngeen seetaan Café Actu day am.
Incha Allah.
Xoolal, j'aimerais juste partager ak Ngoné pour dëggal li muy wax ni une de nos consoeurs bu nekk immédiat mu ni: en tant que jeune journaliste, je me sens plus concernée par la précarité des reporters que par les revendications des patrons de presse.
Aïssatou bind.
Mu ne je pense qu'ils sont plus préoccupés par la sauvegarde de leurs affaires que par l'amélioration des conditions de travail des reporters. Nos employeurs, j'espère de tout cœur que vous allez vous relever, vous réinventer et sortir de cette crise. Mais après, n'oubliez pas que vous n'avez pas le droit de prélever les impôts sur nos revenus sans les reverser au fisc. Vous n'avez pas le droit de nous priver de retraite en négligeant nos cotisations sociales. Vous n'avez pas le droit de nous faire payer nos erreurs. Nous aussi avons le droit de prétendre à une vie décente, une retraite paisible, un accès à l'IPM, une maison, une voiture.
Balaa nga koy am contrat, am nañu amul contrat ba tey.
Wax léegi leen Jàppalee ñun
Dañ leen di exploiter ba ñu fay jógee.
Surtout ça.
Maanaam ñoom bu ñu leen jàppalee, loolu fumiste la wala lan la tudd? Yow respecté woo dara da. Rares sont les patrons de presse yoo xam ne da ngay dugg seenu kër nga ñee seen ay journalistes. Te Pape Moussa, journaliste da nga ko war a ñee bu journaliste bu baax boo la rombee ci dëkk dañu respectable.
Wallaahi tigi.
Parce que dañoo xam seen valeur moo tax.
Da nga war a ñee dañu Xam seen valeur, xam seen liggéey, xam ñoom ñooy kan. Moo tax moi, toutes ces organisations de presse, je suis désolée de le dire, je vais me répéter pour la énième fois, ces gens qui sont là pour exiger des choses, mais vous faites quoi pour vos confrères et vos consoeurs en réalité? On n'attend pas que nit ñu emprisonné ko wala mu am ay démêlés avec la justice pour que ñu war a mën a taxaw. On doit pouvoir se battre quotidiennement pour que ces journalistes-là soient dans d'excellentes conditions. C'est votre rôle. Qui veut les soutenir n'a qu'à les soutenir. Mais man bi sama bët di xonq, taxawoo sama wet. Bu sa bët xonqee, bu ne man ngay xaar, doo ma gis.
Te li ci gën a neex mooy Dañ leen di d'accord, waxuñu leen bu ñu def de.
C'est clair.
Man li ma wax nii, ñun ñi nga xam ne ñun grève ñu xeexuñu, loolu ñun la concerné.
Tout à fait.
Mais ñoom patron de presse yi xeex na seen xeex mat. Benn fan dafa tuuti, comme ni ñu ko waxee woon sànq ba ñu commencé. Nañu ko def ñaar ñett ba benn weer pour mu saf dëggantaan ci état. Ndax booy xeex nag, xeex bi day saf. Boo demee bay woote gat sa gat sa di woote ne yow moo boo génnewul wala soo waxul kenn du am information, day mat. Nañu ko def muy seen plan d'action ni ma la ko waxee woon. Nañu def ay manifestation jëbul place de l'Indépendance, bu ñu dàq benn yoon dem buntu palais. Te bu ñu nekk di oote nag naan ñi ngi oote Jomaay pour jéem a négocier ci suuf, déedéet. Nañ ko tàmbalee, nañ ko continuer ba xam ci kan lay metti.
Li ñu woote nañu ko def.
Après laajal ma Yankoba ndax day grève suba wala.
Non, yaa ngi ko man maay porte-parole, nee na grève.
Comme ça, pour